Alhamdulillah, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ama baadu, bokk jullit ñi, dellu si waat nañu bi isnillaahi taala di sof suñu waxtaan du jëm si buntu koor, kitaabu siyaam. Waxtaan yu passé ñu ngi doon wax ci maanaam définition bu koor, mooy taarif bi, waaye wax ci taarix bi, mooy date historique bi nga xam ne koor moom am na ko. Ñu ngi taxaw woon ci suruut yi, lu mel ni suruut wujubu siyaam, mooy condition yi tax ñu war a woor, ñi bokk ci war a koor. Kon koor googu ñi ko war a def limoon nañ ci juróom-ñaar. Waxoon nañu ne d'abord al islaamu mooy être musulman, ndax sàkku nañ ci jullit bi mu woor, waaye sàkkuwuñu ko koo xam ne du jullit. Ñu waxoon ñoom de même suñ ko wooroon duñ leen fay, ndax li war a jiitu jiituwul. Foofu la ñu taxawoon indi ay aaya yu leeral ne Yàlla moo wax su boppam ne képp ku ma bokkaale ma màbb say jëf. Te ku ne xam ne alkufaar, ñi nga xam ne du ñu jullit, ñoom maanaam loolu da leen di yomb. Ñu bokkaal Yàlla subhaanahu wa taala da leen di yomb, moo tax borom bi du leen nangul seen xeet benn xeetu jaamu Yàlla. Ñu ne nag maadaamu alal kufri, feek ñoom ñi ngi sax ci loolee, mu ne fa innahum laa tanfa'uhum al ibadat, dara du leen jëriñ ci xeetu jaamu Yàlla, laa siyaama wala xeyr siyaam, da leen du leen jëriñ ci xeetu jaamu Yàlla yi, moo xam koor la moo xam du koor. Mu ne is al imaanu shartun fi sixatil amal, nee na ndax ngëm mooy la foi, nee na charte la ci wéral jëf. Kon ndeke imaan bu amul ci jëf, jëf ji du wér. Su amee ci jëf, jëf ji wér. Te ñi nga xam ne ñoom Yàlla baaxewu leen al islaam, ñoom imaan googu duñ ko am. Ñaareel bi ci shuruut yi mooy duxulu shahri. Duxulu shahri mooy tàbbuk weer wi. Kon koor loo koy yàkkamti yàkkamti yàkkamti, feek weer wi duggul, feek weer wi duggul du tudd Ramadan. Kon weer wi day dugg pour Ramadan mën a am. Mu ne yusbitu dana sax, nee na duxulu Ramadan bi ahadi amrayni, maanaam pour koor mën a am, pour weeru koor mën a taxaw, nee na ñaari mbir yii fokk benn am ci. Kon ndekete pour ñu commencé woor, ku sifle bi, ñaari mbir yi day am benn. Bi si jëkk mooy kamaalu shahri anhu, mooy matuk weer wi, yaani huwa shahbaan. Shahbaan bii ñu nekk nii day mat, shahbaan day mat fanweer. Su matee fanweer dalay wër na ëllëg sa werante warul am, dañu war a um koor, ndax bu shahbaan matee bokkutul, weer wi ñëw weeru koor lay tudd. Mu ne nag fa isa tamma, su matee li shahbaan salaasuuna yawman, bu weeru shahbaan matee salaasuuna yawman mooy fanweeri fan. Su ko weeru shahbaan matee te mooy 30, mu ne boobu ba fa yawmil waaxid, ba bi ci tegu mooy 31e bi lay doon. Bu boobaa wa 31e ba mooy yawmil waaxid wal wa salaasin, bu boobaa mooy nekk huwa awalu yawm, nee na min Ramadan, bu boobaa xatta an. Tey yaa ngi wàñña shahbaan, ngay wàñña ngay wàñña ngay wàñña ba mu am 29 fan, nga séenti gisuloo, nga dolli benn bés muy fanweer point, fanweer ak un amatul.
31e jour amatul. Bu boobaa kon normalement su Saxbaan amee 30 rek, amatul discussion, ëllëg sa dañuy war a woor. Mu ne loolu mooy benn si ñaar yi biy tàmbali suñu koor. Nee na ñaareel bi mooy ru'yati xilaal, mooy gis weer wi. Gis weer wi kaña? Gis ko si 29 fan. Gis weeru koor, weeru Saxbaan bi wañña ko ba mu am 29 fan. Gis googu nga koy gis, loolu it firnde la ne ëllëg sa koor war na am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ñëw si xadiis ci kanam, ne woon na ashahru hakaza, ñëpp di xool, mu ne waat hakaza, ñëpp di xool, mu ne waat hakaza, ba noppi lem baaraam bi. Kon bu defee deux fois ni troisième mu def ni lem benn baaraam bi, mooy nekk woo weeru koor mënu ne lu dul 29 fan. Te incha Allah buñ tolloo si foofu danañ indi ay adilla yu weere na weer du nekk mukk 30, 30, 29 jours rek lay nekk. Kon benn si ñaar yi mooy tax koor commencé, mooy Saxbaan bi mat 30 fan, wala ñu gis weer wi si bëccëgu journée 29, la nuit du 30. Boobaa koor mooy am. Suñu borom ne moom: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida, képp ku seede, ku présent si weer woo mat sëkk, nee na wooral. Baqara ay 185. Faman shahida minkum shahra, ah, Yàlla ne na lay jeex na. Celui qui est là, nemul voyage, feebarul, wér na, Yàlla mën a wooral. Soo lànkee nag, loolu sa diggante ak sa borom la, nit ñi seen yoon nekku ci. Moo tax jarul xuloo, jarul xeex. Yàlla mën a fal yasum, faaw googu exécuté leen, woor leen ko. Fal yasum hu jeune ndigal loolu ñëpp ci bokk yam. Su ko ñenn defee, ñenn lànkal ko, yow yaax ñoom yéen a yem, ay jaam ngeen, Yàlla mooy seen buur, coow jarul am. Lii Baqara la, aaya 185. Mun haza ijaabu ak tontu la boo xam ne xat min ala man shahida istihlaala ash-shahr, mu ne kaana muqiman fil baladi, mu ne xiina daxala shahru ramadan wa huwa saxiixun fi badanihi. Bu boobaa saxiixun fi badan mooy wér péng. Mu ne an yasuma laa maxaalata. Mu ne lii kat Yàlla wax na ko, képp ku seede istixlaalu shahr bi, mooy gis ko wala ñu gisal la ko wala ñu informé la, ñett yépp day dugg ci gis gi. Suñ la ko gisalee gis nga, suñ la informé gis nga. Ndax ki Yàlla yónni woon si ñun mësul gis weer. Yonent Yàlla Muhammad dund na ba génn àdduna, woor na, jàngal nu ñuy woore, waaye bëtam mësul tegu si weer. Dañ koy informé rek. Kon yow da nga ne ma ah, affaire bi tànk gisuma ko du ma woora, loolu yow sa problème la. Mais Yàlla mi yónnoon Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mësul gis weer, dañ ko naan weer wi feeñ na. Mun a yax gëm nga Yàlla, mun a waa gëm nga Muhammad, waa mun a gaa yi woor leen kon suba. Ñun nag ñun fii ndeysaan dañoo pareegul, moo tax coow li bari. Fii nee na tontu laa ngi nii ci képp koo xam ne wér nga, nga dëkk ci dëkk bi, nga nekk muqiim, mooy voyagé wu loo ba noppi nga wér ci sa yaram. Nee na boobaa amul werante, laa maxaala, koor day am. Kon nee nañu charte bi mooy duxulu shahr. Ñetteel bi ak ñeenteel bi la ñuy boole, mooy al buluux wal aqlu. Neewoon nañ ne majeur bokk na ci condition yi, al aqlu mooy am xel bokk na ci condition yi. Kon ñaar yi day am pour nit ki mën a woor. Su majeurul koor waru ko, su desee xel di plané li mu wax, maanaam jaxasoo, kooku yooyu wàcc na ko. Yàlla li muy def dafa leer nañ, dalil la ñuy indi. Mu ne laa taklif, toggu ñu ko anil majaaniin, laa taklifa anil majaaniin, maanaam taklif mooy togg.
Mu ne togguwuñu ko almajanin, mooy ko xam ne xel mi neexul, wérul mentalement, loolu teguñu ko koor. Kenn ku ne nag yaa xam sa bopp, kenn ku ne say mbokk la gën a xam mbokk jàmbur. Ñaareel bi mu ne is nee na laa taklif ani sabi, teguñu ko aussi xale. Mu ne xattaa feek nekkul buloox, mooy eggul majeur. Kon xale kenn tegu ko koor. Boo ko entraîné nag baax na. Ah, ne ko bëgg nga bëgg del woor kon samedi dimanche bi nga jàngul, mu essayé, c'est bon, baax na pour mu am habitude bi. Wala lekkal wooral ba 5 heures nga dog, mu def ko bu subaa nga ne ko eggal 6 heures, nànk nànk pour mu habitude am, waaye teguñu ko ko. Kon ñaar ñi, ki am xel lañ ko teg, ki desee xel teguñu ko ko, xale teguñu ko ko, waaye mag lañ ko teg. Mu ne lan mooy sa dalil? Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne rufi al qalamu an salaasatin. Rufi al qalamu, mu ne teggil nañu xalima gi. Mooy lan? Duñ ko bindal bàkkaar. Kan? Mu ne ñetti ñi. Kon ñetti ñi Yàlla teggil na xalima gi su ñoom, mooy suñu defulee du leen topp dara, mais suñu defee am tuyaaba. Foo la leer nag, ki ñu toggul dara su defee jëf ju baax du neen, waaye su ko bañee kenn du ko togg dara. Ñu ne kan ak kan? Mu ne anil majnun xatta yafiiqa. Ki si jëkk mooy al majnun. Kan mooy majnun? Mooy ki desee. Nee na ba kaña? Mu ne xatta yafiiq, ba keroog xel mi dellu si. Un malade mental day wér am déet? Ah, un malade mental day wér. Kon bu demee ba wér moom malade mental bi, boobaa si lañ koy togg gàtt. Nee na ani naimi, ak kii nelaw, mu ne xataa yastayqiza. Kii nelaw teggil nañ ko, maanaam teggil na xalima gi ci kii nelaw ba saa yu yeewoo. Moo tax kii nelaw togguwuñu ko dara, su jëfee lu mu warul jëf te sharia dakuru ci, du ci am bakkaar. Moo waral sooy nelaw nga sëy di yëg sëy ci biir nelaw ba sa ndox génn, pourtant bànneex nga yëg de, comme ni waa ji yëgee bànneex, mais lu tax yow amoo bàkkaar? Parce que nelaw yi la. Kon kii nelaw teggil nañ ko koor sax, kon rawatina teggil nañ ko lépp lu sharia teg ci nit ba saa yu yeewoo. Ani sabi, mu ne xataa yaxtalima, mu ne ak xale ba mu nekk ixtalim, mooy koo xam ne toll na ci gént. Ñu ne ban âge la? Benn nañ ci ñi gën a néew 15 ans lañ wax, ñu bëri nañu ay 25 ans ka nangam, waaye li gën a néew mooy xale bu commencé gént rek dootul xale, mag la. Kon ñetti ñii dañoo taam saa sama wax ne Yàlla subhaanahu wa taala tegg na xalima gi su ñoom. Xadis boobu imaam Ahmad moo ñu ko nettali. Mbokku jullit, bokk na ci suurtu saw mi ci charte koor ci boppam. Nee na yustartu, charte nañu fii wujubi sawmi, ci jëm ci wàllu warul koor, alal Muslim, ci ab jullit, an yakuna aqilan baaliga. Kon charte bi ci un musulman, sàkku nañ ci moom mu nekk aqil ba noppi nekk baalix. Aqil mooy mu am xel. Kon ki nga xam day woor sax te xamul lu tax ñuy woor, kooku sax dañ koy dugal ci ñàkk xel. Kon da nga war a xam yow lan mooy koor ak ki la ko sant kan la ak njëriñ yi si ne. Bu boobaa doo xaar sax ku la ko wax, mais doo xaar sax weeru koor, mais Yàlla dina la dimbali sax ngay woor yeneen koor yi des. Du mel ni koor yonent Yàlla Daawud, mooy woor tey lekk suba, ñoo ne moo gën ci koor yi. Lu mel ni ayaamu biit, les 3 jours éclairés chaque mois day am 13, 14, 15, ay koor a ngoog, ak kooru Arafaat yeeg koor yi demee ne noonu. Yooyu bëri na kooru sunna yi. Yooyu boo si tàggatu, koor gii bu ñëwee def problème si yow. Waaye boo dul miinal sa bopp koor, yaa indi problème chaque fois ci penc bi. Gars yi weeru feeñul, ñi dañoo yàkkamti rek. Ah waaye yow xam naa dañ ko indi. Koo dégg mu coow sant Siise ak Jaxate, mooy sama gaañ nga xam ne ñoom koor moom mënewuñu ko. Kon charte nañ ci kii mu doon ko am xel ba noppi majeur. Mu ne wa in kaanat, Su fekkee ne muslimat jigéen la nag, nee na yustartu chart nañ ci moom lahaa fii sixati sawmiha, mu ne an yakuna tahiratan min damil qaydi, mu ne awil nifaas. Bu dee jigéen si moom chart nañ ci moom ngir mu apt su koor mu mun a woor, chart nañ ci moom mu set si damm, mooy mbërëg ak deret wasin. Kon jigéen tànk setul warugul woor. Bu dee dafa wasin, deret ji aussi am lim bu mu war a jeex te jeexul, warul woor. Kon yii bokk na si ñu sartal ne ñoom ñii ñoo valable pour ñuy woor. Ñetteel mooy al iqaama. Iqaama mooy ki nga xam ne du voyageur, mi ngi si dëkk bi. Ndax borom mi ne fa man shahida minkum shahra falyasum. Man shahida, képp koo xam ne muqiim nga, yaa ngi ci dëkk bi, tukki boo, kon étranger taxu ñuy wax. Yow mi dëkk ci dëkk bi, Yàlla mu ne fal yasum, ndax weeru feeñ na, wooral. Mu ne liman kaana ñeel saxiixan muqiiman fal yasumhu. Liman kaana muqiim, ñeel kan? Al muqiim mooy kan? Mooy ki dëkk si dëkk bi, du fi gan. Ñaari bi aussi ki wér péng, nee na kookee war na ci moom mu woor. Ar ruxsatu, ruxsa mooy jàppani, mooy teggil nañ ko nag charte bi. Kuñ ko teggil? Mu ne lil marida wal musaafir, nee na fil iftaari bi chartil, mu ne qadaa, chartil qadaa. Teggil nañ ko ñeel ki feebar ak voyageur bi ngir mu dog, waaye ci charte su fekkee ne day fay après. Ndax suñu borom moo wax ne ci alquran, nee na fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar. Yàlla wax naa ñoom de, man kaana minkum, képp kenn seen koo xam ne danga feebar wala nga tukki, Yàlla ma fa iddatum, war na ci yow idda, mooy nga jàppal ko idda, mooy fan yi nga toog wooroo ko ndax feebar bi wala wooroo ko ngir tukki, mun a wàññal ko ay fan, su weesoo nga fay ko. Mu ne maanaahu man kaana bihi maradun fi badanihi, koo xam ne dafa feebar nag ci yaramam ba nga xam ne moom yashuqu alayhi, maanaam day diis ci moom, day am jafe-jafe su bu wooree, nee na kooku kooram googu teguñu ko ko. Su gisee na war na mën a baax na, ndax feebar ku ne yaa xam fooy toll. Nit bu ne feebar na rek, moom moo xam dayoo feebar fu mu toll, mooy seet. Su fekkee ne gis na mën a attal na mën a woor, mu woor. Su fekkee ne gis nga baaxul, nee na boobaa du ko woor ndax day indi ay jafe-jafe. Nee na aw yuxzi bihi, wala mu loru ci. Nee na aw kaana ala safar, wala mu voyager, nee na fi xaali safarin, si moment bi muy tukki. Ndax tukki yi bokkewuñu, ni ñuy tukkee bokkewuñu ko. Am ñoo xam ne 4x4 bu weex tal bu neex, am climatiseur ak amut sëri baax, mu ne dem Tamba léegi ñëwaat. Kooku moom macha allah, su ko neexee mu woor, bu ko neex bàyyi. Waaye sama compagnie am su foog ñu dem gaaru ceer, yéeg si tata, yeeg si njaga njaay yu metti, yeeg tabarka kërëng kërëng di escale fu ne, tàngaay di la rey. Yàlla ne na choisir. Kon voyage bi, xoolal yow condition de voyage. Feebar bi aussi noonu la mel. Mu ne kooku it su fekkee ne gis nga ne day am jafe-jafe, mu ne falahu an yuftira, kooku war na ci moom an yuftira, mu dog. Mu ne fa isa, saa yoo xam ne aftara, boobaa fa alayhi bi iddati, mu wàñña bés yi nga xam ne maa aftarahu, dog na ko. Boobaa bu ñu waree mu fay ko ni mu ko mënee. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala mu ne moo wax ne al ayaam. Kon ay ayaam, ay bés lay seet si biir at mi yi mu toog wooru ko, mu fay ko, def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala. Juróom-benn mooy al xudratu alayhi, ki nga xam ne moom am na kattan ci koor. Ndax koor mën ngaa bañ a feebar, mën ngaa bañ a voyager, mais amoo kattan. Masalan mu ne a cheikhul kabir, mag mu magee, Magu léegi nag wax ma loon suñu genre gi moom tubaab wax ñu la du mag yi de, mag ngoo xam ne moom mu ne isa balagal muslim awil muslima sinnan, kooku ne am na ay at à partir de jëm lu mel ni 85 ans, 90 ans, tubaarkàlla, nga xam ne yow fi nekk dox bu dëgg sax moo too ko. Nee na mi ne seyxu xati si ak mage, nee na bu boobaa war na si yow amul kàttan, nee na kooku mu bañ a woor mais muy saraxe. Day war kooku muy génne mudd, muy génne mudd lu tolloog lu nit mën a añee par jour, mu remplacer ko koor googu. Kooku kenn fayloo ko, dañ ko ne génneel dara nga joxe ko. Day dog te saddaqa mu saraxe ala kulli yawmin, si bépp bés boo xam ne yam jooju moom yuftarahu dog na ko. Bés bu mu dog rek da koy génneel mudd. Su bëggee borom xam-xam yi weet nañu nag ne mën na muy def bu koor ñëwee mu wàññi nombre de jours yi, soit 30 fan, mu génne ko lépp joxe ko une bonne fois, wala muy def chaque jour mu génne lu tolloog un repas lu nit mën lekk. Borom xam yi ne li gën mooy bu la joxee ñetti prix, seetal bi gën a diggu. Tey bu ñu waxee plat ceeb ñaata la masalan, la plat ceeb léegi bi gën a néew su ma juumul 1000 francs la, wala amul 1000 francs. Nga xool am ñu ñuy jaayee plat ceeb 5000, am ñu koy jaayee 2500, am ñu koy jaayee 3000. Yow seetal li nga xam ne moo gën a diggu, loolu nga génn ko li wa taala mu dox si diggante ak borom subhanahu wa taala. Kon loolu si tënk, ndax danañuy ñëwaat ci dañ koy tënk rek si kenn ku si ne condition yi tax nga di ko def ak soo koy def naka nga koy defee. Bi ci mujj mooy arkaanu sawmi, mooy ponk yi mbokk yi, mooy les piliers du jeûne. Mbokk yi, ponk nag si boppam mooy li téye dara. Kon koor gi dafa am yu ko téye. Sànq wax naa la condition yi tax ñu mën a woor, ñi apte pour. Léegi piliers yi moo xam ne yii bu si benn benn ponk waddee bâtiment bi daanu. Kon bâtiment bi li muy rëy rëy dafa am yu ko téye. Kon koor yi aussi ay piliers am lañ bëgg waxtaane insha allahu taala. Borom xam-xam yi yal na Yàlla fay leen, nee ni aniyatu wal imsaaku wa zamaan. Ñu ne koor ay piliers am, maanaam arkaanu sawm, ñett la. Mooy intention d'abord, mooy yéene bi. Ñaari mooy al imsaak, mooy téye sa bopp du moytu, téye du moytu bañ a fowee luy tax sa koor yàqu. C'est important, bañ ko fowee. Yow lépp lu mën a yàq koor rek moytu ko, mooy al imsaak. Loolu dañ ko détaillé. Ñetteel mooy az zamaan. Zamaan mooy temps bi nga war a woor. Am na si yenn ba xam yoo xam ne ñaari ponk lañ ko indil, mooy an niyatu ak al imsaak. Waaye am ñu indi ñetteel mooy zamaan. Te man ñi indi ñetteel bi laa gën a d'abord, ndax ñaar yële soo amee yéene bu rafet ci koor benn ponk la. Al imsaaku ñëw nga téye sa bopp ba doo tàbbi su lu yàq sa koor, ñaar. Waaw, est-ce que boo waroon guddi guddi ba fajar ndax dina baax? Déedéet. Moo tax ñu indi ñetteel bi laa àndal, mooy zamaan. Kon dafa am nahaar, mooy bëccëg la ñuy wooral, mais kenn du waroo guddi. Kon lii incha allah lu ci ne su fekkee ne waxtu dafa mel ni li des moom war na mat benn minute wala ñaar. Kon xam naa ne du fi xaj, waaye dañ koy jéem a tënk rek, def ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala may ñu kàttan ak wér ak wérle. Koor gi ñu xam ne dëgmal nañ ko, Yàlla nangu ñu bépp xeetu jaamu Yàlla bu ñu ci def, bépp bàkkaar bu bëree, bu ndaw ak bu mag, bu ñu yëg ak bu ñu yëgul, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala may ñu kàttan, may leen wér ak wérle. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun di liggéey ak ñun, du ñu jàppale ci programme bi ba lu leer ak son bi mën a génne, Yàlla Yàlla may leen kàttan, may leen wér, daf seen kàttan leen, may leen mag, daf leen ay mag yu am njëriñ, yu am njëriñ ci islaam. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala abdika wa rasulik nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kun lana wala takun alayna. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.